Ñu bëggoon a def ak yéen benn waxtaan bu gàtt rek ak guddi na. Comme ni ñu ko daan defee saa su ne bu ko laajee, ñu pencoo waxtaane réew mi nga xam ne ñoo ko bokk, doon ci xeex xeex bu metti ba tey ñu am ci ndam. Réew mi tàbbi ci suñu loxo, ñu war koo mën a nag doxal ci suñuy pexe ak suñu xel ak suñu xam-xam ak suñu patriotisme. Ngeen gis ne semaine bi ñu génn yépp ñu ngi nekk ci tabb ay gouvernement, ministre yi, tabb premier ministre, gannaaw bi président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee lenge yi ci réew mi nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk ngir mu jiite ko ci 5 at. Mu tabb ki nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi, di premier ministre bi, mu di président Ousmane Sonko. Moom it mu teg ca tànn ñi nga xam ne ñoom la bëgg a tabb ci gouvernement bi nga xam ne mooy moom lañ ko dénk mu jiite ko, mu tànn leen ñoom ñëpp. Loola weesu, ngeen gis ñu teg ci li nga xam ne mooy jokkalante lenge yi nga xam ne ministre yi nga xam ne ñoom lañu dakkal seen liggéey ci élection yi, wàcc leen ak ñi ñu àndal, ñu war a jël lenge yi ñu yoroon jébbal ko seeni moroomi ministre yu bees yi ñu tabb, passation de service. Loola gis ngeen tey ñu bari ñu ngi koy def tey, xam naa mën naa am fii ak suba, gannaaw suba lépp jeex. Ministre yu bees yëpp ñu tabb ñu mën a jël seeni lenge ñoom it fas yéene commencé doxal. Gannaaw suba incha allahu rabbi lañuy wari, xam naa fii ba gannaaw suba boo moytul lañuy jokkalante lenge yi, ñuy génn joxe, ñiy dugg si, ñu dem korite gi dellu si incha allahu rabbi nag, soo ko nag jublu ci liggéey bi nga xam ne moom la jëwriñ yi nga xam ne mooy ministre yi moom lañu war a commencé teg nag di ko doxal, ndax lépp leer na, lépp xam nañ fi ñu jëm, xam nañ ñu ñu koy defee. Waaye mën na am sax lu ci bari bala ñu ko commencé teg di ko doxal, muy programme yi nga xam ne moom lañu indil sénégalais yi, muy yu bees peq. Aada ak xam-xam ak xel mu sell dafa nangu ni nit bu ñëwee wuutu nit ci barab, ci ab place, ci milieu, la gën mooy mu fexe ba saytu barab ba, place bi, càmbar ko, xool ba xam amul lu ca nekk luy lore wala loo xam ne sax lu baax la, waaye lu ñu ci mën doon mu càmbar ko ba xam ko. Moom la tubaab di tudde diagnostic. Boo ñëwee tey remplacer ministre ak gouvernement, da ngay xool li nga fi fekk lu mu doon, saytu ko, xool ko, natt ko, càmbar ko ba xam liñ la fi bàyyil, passation de service, service yi ñu la fi bàyyil lu mu doon, ndono gi nga fi fekk da nga war koo jël sukkandiku ci dem liggéey yi. Liñ la fi bàyyi lu mu doon, lu baax la wala lu bon la, lu ñu war a joyanti la wala lu ñu war a saxal yokk ko, wala loolu lépp da nga koy saytu xool ko wala ngay teg benn jéego, moom ngay njëkk a xool. Gouvernement bu bees bu fi ñëw loolu lay def. Abdou Diouf ba mu ñëwee ci Senghor loolu la def, saytu li ko fi Senghor bàyyil yépp, xool nu mu tëddee, muy soog a xam fu muy teg tànkam pour dem. Abdou Diouf bi mu demee, bi Ablaye Wade ñëwee 2000, moom it loolu la njëkk a def, saytu lépp li nga xam ne moom la doon ci Abdou Diouf ci wàllu réew mi, lépp la saytuwaat, audité ko, xool lépp, diagnostiqué ko. Ablaye Wade bi mu demee, Macky Sall wuutu ko. Macky Sall bi mu ñëwee 2012, li mu njëkk a def mooy saytu liñ ko jébbal yépp, mu saytu ko, xool ndax jaar na yoon, jaarul yoon, ndax yorin wi ñu ko yore woon am na mucc ayib wala déet. Loolu tradition la, aada la ci réew mi. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye noonu la ñuy def, dañuy saytu lépp, xool ko, ndax kat nit ku nekk kat da ngay xeexe ba fi ngay teg sa tànk nga xam ko ba doo tarxiis. Nag boo amee réew moo xam ne da nga koo jël ci loxo koo xam ne daanaka da nga koo foqate ci moom, ndax Macky Sall moom ku ne xam na ne yàqkat la, li mu yàq ci réew mi bari na. Ku ko gis ni mu jëlee ay dogal ci bisam yu mujj yi, di jël ay dogal tegul fenn, nga xam ne ab yàqkat la. Ku mel noonu boo jëlee am réew ci loxoom, da nga koy càmbar, xool ba xam amul ay ndëgg sërëxe ki ay galgale ki ay yàqu-yàqu yu xóot yum la fi bàyyil, yoo xam ne boo ko càmbarul ba askan wi xam ko, boo liggéey ci sa kaw loos wi lay gàddu, la koy lonk ci sa kaw loos wi lay gàddu, nga gàddu ko, mu nekk loo xam ne dañ la koy sikke, fekk du say jëf, waaye Macky Sall moo la ko fi bàyyil. Kon dafay laaj Ñi taxaw ñëpp naan waaw, yéen la ñuy xaar, liggéey leen, liggéey leen, liggéey leen, liggéey leen. Xam nga nit ku jubadi, mosoo jubal, xamoo lu jub, bëggoo lu jub, lu dëng dong ngay def. Moo tax ngay taxaw naan liggéey leen, liggéey leen. Waaye ku xam état, xam ni muy doxee, da nga xam waa Pastef, Ousmane Sonko, Diomaye ñi ñu àndal, da ngay xam ne dañuy dox ci méthode, di dox ci organisation. Duñ ñëw rek ñu jébbal ñu ay këyit ki wax photo ab Macky Sall génn na may fanaanu fi sax, xaarul sax ndogu. Waa Sénégal nee nañ ko xaaral ndogu président, mu leen xaaruma ndogu, damay dem. Ñu ne ko déet, xaaral ba ndogu, mu leen baax na, damay dem. Bis bi mu wàccee, bis boobu la génn réew mi. Kooku xam na li mu def, li mu def xam na ko te ñu ngi koy càmbar. Kon ñu taxaw naan waaw, liggéey leen, liggéey leen, liggéey leen, léegi yéen la ñuy xaar ci liggéey leen. Yéen mënu leen a liggéey, mësu leen a liggéey, bëggu leen liggéey. Te li koy firnde ne mënu leen a liggéey, xamu leen liggéey te bëggu leen a liggéey, sàcc mooy seen liggéey. Mooy nii ngeen taxawee ba ngeen ñàkkee réew mi ba léegi naan liggéey leen, liggéey leen, liggéey leen. Bu ngeen xamoon liggéey, di ngeen xam ne li njëkk ci liggéey mooy saytu. Lépp luñ la jox, teg la ci ab bërëb, ab place, na la kaay liggéey, te foofa am ku fa nekkoon, nga wuutu fa nit. Boo ñëwee, li nga njëkk a def mooy ki nga fa wuutu lan la fi bàyyi, nu mu daan liggéeyee, lu mu def ci lu baax ak lu bon, nga càmbar ko yëpp, teg ko ci ko taabal ji, xool loo ciy jël ànd yóbbu ak loo jël sànni ca mbalit ma, xam fooy teg sa tànk. Loolu mooy liggéey bu njëkk ci kuy sellal, ci koo xam ne dangaa bëgg a dox ci lu jub ak lu leer, muy audit. Xool compte yëpp, lu ki nekk nga xool ko, ndax yàqu-yàqu yi bari na lool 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 ba jéggi dayoo. Kon ñi leen di wax naan leen ñëw waaw, commencé leen liggéey, ku leen ko waxati ne leen ko ñun tàmbali nañu liggéey bu yàgg, xanaa kay da ngeen a tàmmul suñu façon liggéey, mooy auditer, càmbar lépp ba mu ne. Xam nga fa am liggéey boo xam ne amul coow, fa am liggéey boo xam ne bu ñu koy def du nekk ci télé yi, du nekk ci rajo yi, du nekk biling biling, du nekk ci réseaux sociaux yi. Ñi war a liggéey, les corps de l'État, ñoom ñi ngi def seen liggéey. Les corps de contrôle de l'État, IGE, inspection générale d'État, la Cour des comptes, l'OFNAC, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jot nga ndigal pour li nga war a saytu ci li ñu joxoon ñi fi nekk lépp ñu saytu ko. Ñoom ñi ngi liggéey, waaye nag ñoom seen liggéey amul wax, seen liggéey du bari coow. Jamono bi ministre yi génn, yii di dugg, ñuy jokkalante lenge yi, jamono boobu keroog ba Bassirou Diomaye Faye faloo ca bis ba, décret yi mu njëkk a jël bokk na ci décret yoo xam ne day càmbar li nga xam ne moom lañ ko jox. Banc boobu mu toog, fauteuil boobu, il faut que ñu xam ndax puso nekkul ci suuf. Il faut ñu yëlëb ba fauteuil bi, xool ba xam Macky bàyyi wu ci puso buy jamaate wala lancette buy daggaate. Lépp la ñuy càmbar, lépp la ñuy yëlëb, xool lu fi nekk loo xam ne day loraate, ñu xam ko ne lii Macky Sall la ko fi bàyyi ak njabootam. Loolu mooy li njëkk ci liggéey bi. Waaw, nit kay bu duggee di sangu, balaa sangu xanaa dana gaj falu. Xamu leen luy gaj falu de? Gaj falu, ku dégg yooyu wala gaj falu, da ngay dugg ci douche bi rek, daal di xëbal saabu, daal di commencé bomb raggu. Xanaa bala ngaa xëbal saabu da nga gaj falu. Nit day gaj falu, soog a xëbal saabu, soog a bomb. Da ngay gaj falu ba noppi. Dégg ngeen, xam ngeen luy gaj faloo? Sama mbokki kaw ko ñoom xam nañ luy gaj falu. Dugg ci douche rek, jël saabu beeg bomb bi, commencé bomb sa yaram, doo set. Pour nga set da ngay gaj falu, da ngay gaj falu ba sa yaram gajar, ba sa yaram, dégg nga maam, tooy xepp, ngay soog a nag bomb, jël saabu bi nag soog a bomb. Waaye ñoom dañoo dugg ci douche bi rek, ñu ne ñu def leen ci saabu bi, bomb leen, mooy liggéey leen. Déet, ñoo leen déet, ñun dañuy gaj falu fi mu toll nii. Da ngeen di bàyyi ñu dugg ci ndox mi gaj falu ba suñu yaram naan ba yaram bi gajam, ñuy soog a bomb. Nga xëbal yooyu yëpp. Waaye ñoom xamuñu loolu, comme ñoom duñu sangu, dañoo nëb sàcc rek mu du xamuñu, ñoom mosuñoo sangu, duñu sangu, dañoo xasu xun. Moo tax ñu taxaw temm nag solal ñu mel ne ay yàmb. Dégg nga de? Kon na ngeen ànd ak xel, ànd ak dal, ànd ak méthode ak organisation ak temps, te xam ne ñi war a càmbar mbir yi ñi ngi koy càmbar, parce que du ministre yi ñooy càmbar, du premier ministre bi mooy càmbar, du président bi mooy càmbar. Réew mi dafa am ay bànqaas yoo xam ne seen liggéey mooy càmbar li nga xam ne nit ñi jot nañ koo liggéey, ñu xool ndax jaar na ci yoon, tegu na ci niñ ko waroon a defee, ci ni ko yoon digle lépp. Ñu xool lu ki nekk, dërëm bu ñu génne ñu xam fu mu jaar, fu mu dugg, ndax jaar na ci yoon. Lu ñu fi def ci réew mi ci seen 52 at yëpp, ñu càmbar ko benn par benn, xool ba xam lu ki nekk jaar na ci yoon.
Li ci jaar yoon, ñu ne lii de jaar na ci yoon, lii de baax na, macha Allah, lii de ñoom ñoo ko fi bàyyi, lu baax la, ñu ne ah waaw góor, lii kon nañ ko tege ne lii de ñoom ñoo ko fi bàyyi, lu baax la, waaye ponum pir la, mën naa gën a baax, ñu ne ah waaw, kon lii nañ ko teg ne. Waaye ñu ne lii de ñoo ko fi bàyyi, waaye musiba la, ay nefere la, nefere yu bon yu xasaw yoo xam ne moom baaxul ci askan wi, ñu ne lii moom nañ ko jéem sànni ko ci sën ba. Li baax ñu yokk ko, li nga xam ne dafa baax te doyul ñu joyantu ko ba mu gën a baax, li bon ñu seet lan moo tax mu bon, lu tax baaxul, ak responsabilité ñi nga xam ne ñoo tax loola bon, ñu topp leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk xool lu tax nga def lii, ba nga koy def foo ko teg, ana alal ji nga ci dugal, foo alal ji dugg, lan ban njeexital la am ci askanu, lépp dañ koy topp benn par benn. Loolu du yëfi Ousmane Sonko, du yëfi Bassirou Diomaye Faye, du sama yëf, loolu askanu Sénégal la ko moom, te dañ koo soxla. Ousmane moomu ko, Bassirou moomu ko, moomu ko, kenn mënu koo baale, mënut a ñàkk. Macky defoon na ko ci Ablaye Wade, Ablaye Wade def ko ci Abdou Diouf, Abdou Diouf def ko ci Senghor. Ku toog rek da ngay càmbar. Kon ci càmbar la ñu toll fi ñu toll nii, ñu ngi càmbar càmbar yu méttee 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 méttee, te lépp loo xam ne am na ci, président wax na leen ko, Diomaye nee na corps de contrôle yi, ñi nga xam ne ñooy bànqaas yi nekk ci biir nguur gi tey saytu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal askan wi, lépp luñ ci càmbar ba nas ko, ba xaatim ko, ba génn ko, président Bassirou Diomaye Faye ne daañu ko génn ca ëtt ba, teg ko, nodd ko, yëkkati ko ca kaw, wax la ca nekk, la ca baax yépp ñu wax ko, ñëpp xam, la ca bon lépp ñëpp xam ko, amatul nëbboo, amul benn saytu bu ñu fi defati muy rapport ñu di ci teg ay conca ki di ko dugal ci taatu gaal naan kenn du ko génne, di kumba ndey kumba amul ndey. Jeex na takk. Képp ku fi def loo xam ne lu laatuwul la, dégg nga maam, loo xam ne lu laatu la, nga def fi lu laatu ci alalu réew mi, dees na ko teg ci pénc bi, ñëpp xam ko ba noppi ñu yóbbu la ci yoon, lu ci yoon laaj ñu def ko. Tàmbali nañ liggéey de, la ilaha illallah. Bis ba ñu jëlee lenga yi lañ tàmbali liggéey. Xanaa kay da ngeen koo yëgul ndax tàmmu leen liggéey, waaye gaa yaa ngi càmbar, ñi ngi liggéey ci suuf liggéey bu am solo, ñi ngi liggéey ci suuf liggéey bu ama am solo. Loolu dama bëgg ngeen xam ko, ndax am na ñoo xam ne xam nañu état ni muy doxee, am réew ni muy doxee, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Te dañoo bëgg yéen patriotes yi, yéen ñëpp ngeen nekk ay homme d'état, nekk ay nit ñu xam ni état di doxee, parce que duñu réew mi duñu ko suqali mukk tant que nit ñi xamuñu jéego bu Ousmane Sonko teg ak Bassirou Diomaye ku mën doon, ñu xam jéego bi lan la, xam état ni muy doxee. Dañoo war a xam ni état di doxee, te loolu danaa ci def lu ma mën, sama kéem kattan li ma ci xam, danaa fexe ba ngeen xam ko. Kon ñi ngi ci audit yi, maanaam càmbar yeeg saytu yi nga xam ne moom lañ fi fekk doon na ko ci ñi fi jóge, ñu xool ndax ni ñu toogee woon baax na am baaxul, ñu ngi ci loolu. Loolu mooy benn.